Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana al-xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di beral nu yokk siyaar waa daara Xikmatul Yawmi numéro 1, 2, 3 ak 4 ak jëpp daara ji jot xikma bi. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalix Si da leen ko defal. Di sant bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp yi nga xam ne ni ñoo ngi ñëw di ñu jàppale su ci liggéeyu daara Xikmatul Yawmi bi, te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ndax li ñuy jot ci ay message ak réaction wax dëgg bari na, waaye gannaaw xikma bi dafay yaatu, moo tax ñu ciy jaarale cantuk mbooloo mi, cantuk jamhiya bi jëm ci mbokk yi nga xam ne ni yépp ñoo ngi wuy si ci woote bi nga xam ne ñoo ngi koy def ngir liggéeyal sunu borom, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te lépp jëm ci alquran ak xam-xam. Xam naa bu ñuy jeexal xikma bi sax danañ bàyyi numéro yi nga xam ne ni ku ci bëgg ay leeral danga ci mën a woote. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu jëm ci solos noppi, te moom lañu tàmbale woon fan yi, noppi solo sim am. Sëriñ Tuubaa doon na yeete bis woote ne waxkat wurus la. Daal na ngeen xam nag nit ñi ñett lañ, nit ñi li ñuy bari bari ñett lañ, muy ku yeewu ak ku dof ak ku yembadi. Nee na ku yeewu ki day jaay wurus jëndee ko lu ko gën a gànjaru, maanaam lu gën a seer wurus. Kon bu jaayee wurus jamaa la koy jëndee wala lu gën a gànjaru wurus daal. Ndax nee na foo ko fekk day wax aw yiw wala muy tudd Yàlla mbaa mu noppi. Nee na ku yeewu ki moom loolu lay doye wurusam. Mu ne ñaareel ba mooy ku dof. Nee na ku dof moom day jaay wurus jëndee ko ay xal wala ay jaan ak i jiit. Ndax nee na day bàyyi wax aw yiw, bàyyi tudd Yàlla, bàyyi noppi, di wax lu bon, di jëw ak di waxi caay-caay. Te ku ne xam ne loolu bàkkaar la koy jural. Ñetteel bi mooy ku yembadi, moom day jaay wurus jëndee ko ab dóom wala ay sagar wala ab cox. Mooy koo xam ne ni kat la muy wax gannaaw bu jaayee wurus mooy wax lam koy jëndee, bu ko jurulut bàkkaar it du ko amal benn njariñ, ndax ay waxi caaxaan lay wax ak waxi larax ak wax yu ko amalul benn njariñ. Kon nag war nañoo bokk ci xaaj bu njëkk bi muy ñi yeewu, ndax waxkat seer na lool te am na solo lool. Moo tax am na boroom xam-xam buy wax na sax nit bu am xelam mate sëkk, foo fekk ku intelligent, maanaam ku yeewu, nee na ay waxam day néew, ndax day sàmmonte kàddu guy génn ci gémmiñam gu ne mu doon lu am njariñ baa mu noppi. Nee na saa boo fekkee nit mu bari wax rek mën ngaa seere na ab dof la. Moo tax mu ne iza tamma aqlul mar'i qalla kalaamuhu wa ayqin bi umqil mar'i in kaana muksira. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate ci woyam yu neex yi sax day wax ne tuubal te noppi, ku def ab noppikat gañe tey, koo seeru fas na ne am na xam-xamam bu ko doy. Ku fas na nekk mi ngi yor ab xam-xamam bu ko doy, wali sa xam-xam ba yow war ngay wax ak ku ko moy. Xam-xam njariñ la, ku yor nag say njariñ na nga nekk ba gis ku bëggi njariñ ngay fob njariñ di ko may. Ndegam gisoo ko, fabal kon say njariñ jariñoo, moo gën nga jóg di duyal koo xam ne bëggula duy. Wurus ku koy sànni cib santaare def nga lu bon, ku jox sa yëf ku ko soppul booba yaa defu ay. Maanaam mooy xam wax wurus la, kenn waru ko sànni cib santaare. Ab santaare mooy ab sën. Kon wax lu ama am njariñ la. Nañ xool li ñuy wax kon te xool fiñ koy waxee ak ñiñ koy waxal. Waxkat nee ñu dañ ko wax mu jooy, ñu ne ko looy jooy? Mu ne dañ maa wax te wax ma jotut. Wax ko jot ñu wax ko mu jooyaat, ñu ne ko wax nag tey yaa ngi jooy te wax la jot na. Mu ne dañ maa wax fuñ ma warta waxee. Ñu waxati ko mu jooy, ñu ne ko wax tey de wax la jot na te wax nañ la fuñ la war a waxee ngay jooy. Mu ne dañ maa waxee nuñ ma warta waxee.
Ñu waxate ko mu jooy, ñu ne ko loo jooy? Mu ne dañ maa wax te wax ma dafa weesu. Kon wax dañuy war a sàmmonteeg yooyu yëpp di ko natt. Nañ ci góorgóorlu bu baax, téye suñu làmmiñ ci lépp loo xam ne ni amulunu njariñ. Ñoo ngi sant mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ni mu ubbee woon ci di ci tàllalaat loxo itam ci liggéeyu daaray Xikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ku ci bëgg a doon dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee def dara, nga woote ci 77 633 77 56 wala nga woote ci 77 593 72 55. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo wow day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.